Yaasin wal qur'aanil hakiim innaka laminal mursaliin ala siraati mustaqim.
Jëmm ji ngeen gis nii dafa def loo xamante ni lu yéeme la. Li yéeme bi mooy dafa jàng Alxuraan, ñëpp jóg yëkkati xaalis bari jox ko, mu pare ci Alxuraan ba tàggoo ci Alxuraan ba pare, daal di quitté la nga xamante ni moom la diggaal ak suñu borom ba pare, daal di gestu lañ ko joxoon mu tee ko ci loxoom, gestu dem ba ci biir jëkkëram yëkkati xaalis ba jébalaat ko ko. Tey mu doon loo xamante ni tey jii nit ku ne war na cee mën a jàngat. Ci ñi mu ciy jàngatee mooy ci lu mel ni ndax Alxuraan bu nekkee ci yow rek lu ci bari da nga koy gëm, waaye lu ci bari tamit dootoo ko gëm. Sama yaay, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziyaar bu wér, sëñ bi.
Yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu gis tey nga jàng Alxuraan bu yéeme, bi nga ko jàngee ba pare ñëpp yëkkati xaalis jox la ko, nga pare ci loolu tourné waat yëkkati xaalis ba del joxaat ko tamit sa borom kër. Maanaam loolu nga xamante ne def nga ko ba pare ne yaa ngi koy tarbiyu, lan la?
Waaw, dañuy sant, dañuy julli ci, dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax di sant it sama borom kër, di sant samay waajur, ndax su ma demee bay jàngi mu di ma may xel mu dal ba ma mën a dem jàng, ba li may jàng mën a dugg sama dënn, ba ma mën koo jàpp, ba mën koo wax ci biir mbooloo. Ku nekk xam na ne wax ci mbooloo yombul, waaye nag loolu yëpp nag sama borom kër rek laay delloo cant gi, ndax moo ma may fit, moo ma may jàmm, moo ma bàyyi ba ma mën a dem ci daara ji di jàngi ba li ma xam tey ma xam ko. Kon boog lu ci mënta nekk dama koy sante suñu borom, di ko sant, delloo cant gi sama borom kër.
Tey ji mu waxaat wax ju am importance ci kanamu site internet yi ak télévision yëpp, mu ne man moom Yàlla bu mu am wujju. Lan nga diggaaleeg moom ba tax mu ne maanaam yow Yàlla boo am?
Ah, xanaa di def li ma Yàlla sant rek, macha Allah, ndax borom kër tamit amul lu may soxnaam, ndax dañu naan jabar bu baaxee mooy remplacer yaay, te fépp fu ko yaayam waroon a remplacer rek man maa ngi koy def. Xëy na loolu la sentir ba tax mu wax loolu. Loo gis rek am na lu ko waral, te li nekk ci xol rek la mag di génnee ci gémmiñam, te loolu moo nekk ci moom. Li muy wax nii daf ko wax fii, mais dafa jëfee ca kër ga, Yàlla xam na ko, daf ko jëfee ca kër ga.
Mais léegi secret bi lan la?
Ah, loolu moom sëñ bi nga baal ma waaye.
Comme ni ñu leen koy waxee rek saa su ne rek, lépp dina mën a xew, waaye fii mooy Groupe Diine gi. Bu ñu nee Groupe Diine gi nag mooy suivre ngeen seen télévision boo xam ne moo fi nekk. Ki ñu toog nii nag suñu yaay ju baax la, suñu yaay joo xamante ni moo ñor depuis démb. Tey ñu fekk ko tey ci biir baas yi. Yaay, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar baax, Cheikh.
Maa yaa ngi am jàmm baax a baax.
Maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Tey sa teewaay tey ci li nga xamante ni moom mooy ci biir baas bi.
Ah, baas bi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla baax a baax, ñu ngi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii moom at bu jot ñu def ko, at bu jot nag muy gën a réussir rek nag. Ñun Yàlla ñaan Yàlla nag ki nga xam ne ñoom ñoo koy def at bu jot, Yàlla na leen ko Yàlla di gën a man loo, ñi di ko def, ñi di ko fekk, di ko fekkaat ci daje Seydina Muhammad, daje weeru koor wi neen daje Rasulullaay. Ñu sant Yàlla baax a baax, kontaan nañu.
Tey jii ñu gis ak xale bu ndaw boo xam ne moo jël diine di ko jàngal ay mag. Su ñu nee jàngal ay mag mooy di ko jàngal ay moroomu yaayam ak ay moroomu baayam. Tey jii mu war a def fi tey conférence, tey jii mu jël ay mag tey di leen tariloo ay Alxuraan. Tey jii maanaam idée boobu nga xam ne tey mu ngi ci moom ba nga xamante ne tey jii diine gi nekk ci moom soxoru ci ba mu ngi koy jël di ko partager ak yéen. Yéen lan ngeen koy delloo?
Ah, xanaa sant rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax xale yi Alxuraan leen ni war a jàngal mu sax seen dënn yi, ndax doom boo ko amee da nga koy jàngal, soo ko jàngalee jàngaloo ko ëllëg Yàlla dina waxanteeg yow. Te ñun Alxuraan rek lañu am, amuñ daal lu may diine gi. Kuñ si mën a jàppal nga jàppal suñu njaboot gi. Njaboot gi nag moom macha Allah, xale yi ñu fi wax moom daw na yaram. Ñu ngi leen ñaanal gudd fan ak wér ak sutura seen i waajur, Yàlla may leen gudd fan, ëllëg Yàlla fay ko seen kilifa daaje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sa dernier message ci réew mi lan la?
Ah, sant Yàlla rek, suñu fii moom sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi si jàmm, ñu ngi si lépp lu baax. Suñu wax bii moom macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla xale yi fi ne yal na leen Yàlla may wér, may leen gudd gu fan, may leen sutura, may leen xéewal. Fii daal jàmm rek moo fi ne, ñu ngi sant Yàlla baax a baax, jël Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Ñu leen ko waxee rek boobu ba léegi tey dara du sedd, ndax bu ñëwee diine rek ñëppay jug, ñëppay fippu, ñëppay wane ni fii Yàlla rek la. Tey jii ñu ngi Parcelle unité 2. Bu ñu unité 2 mooy terre bombe bi, bu ñu terre bombe bi mooy fii histoire bu nekk am na fi. Tey jii lii nekk huitième édition, tey yéen ngeen ci am taxawaay gu mag, tey ngeen jël seen la ko sol ko, yéen ban taxawaay ngeen am ci bis bu mel nii?
Bon, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, bon, di leen dalal fii unité 2. Bon, di leen wax ne conférence bi ñu ngi suñu huitième édition. Bon, ñun nag ay jeunes lañ ñu dëkk fii.
Màggandoo fi ak Oustaz Modou, mu nekk suñu xarit. Depuis première édition bi, ñu nekk ñoo xam ne ñun ñooy organiser conférence bi, di jàpp ci organisation bi du début à la fin. Voilà, donc comme ñun on est des jeunes, te lii benn yoon donc lay am ci weer bi, ci at bi mun nañu wax. Donc moo tax si loolu lañ nekk, chaque année ñu jëm ko renouveler, organiser waat ko, mu doon loo xam ni chaque année dañuy gis ne mu ngi gën a màgg, di gën a màgg. Ñu koy sante suñu borom nag, di ñaan mu gën a sax, waaw.
Tey ji moom mu doon xale bu ndaw, yéen ngeen maasoo génération, même bu leen di mag, lim leen di magee bariwut. Tey mu jël ay moromu yaayam ak ay moromu maamam def ci ñoom alxuraan di leen jàngal. Yow tey ji maanaam idée boobu nga xam ne tey moom mu ngi koy def tey ji di ci dimbale mag ñi, tey yow boo amee loo koy conseillé, lan la?
Bon, liñ koy wax mooy xam nañu jàngale ñaar moo ci gën a jafe, mooy jàngal xale bu ndaw ak jàngal mag. Mag moo xam ne nag, surtout koo xam ni mat na la maam, mat la yaay, dox àddunaam lépp ba mu jeex, nga bëgg a jóg tey am loo dugalaat ci boppam bi. Xam nañ ni dugal ci boppu mag moom lu difficile la. Mais Oustaz Modou dañ koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal xam-xam bi mu sax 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 lool, saawan baawaan, ndax gis nañ ne maire yi chaque année bu ñu ñëwee affaire yi mu ngi gën a yokk, maire yi ñu ngi gën a mokkal, ñu ngi gën a mu ngi gën a saawan baawaan daal. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla affaire yi mu gën a sax, mu gën a saawan, xam-xam gi gën a bari. Ñu ñaanal ko gudd fan rek, li ci kanam raw di bët.
Taxawaayu ëllëgam ci bis bi nga xam ne tey def na ko, mu nekk huitième édition, déwén incha allahu rabbi Yàlla nañ ko fekkee si jàmm ak salaam ba fekkee waat ko. Balaa déwén, lan ngeen war a mën a liggéeyaat ci leneen lu gën a kawe waat li nga xamante ne mooy wàllum diine bi nga xam ne yéen a ngi ci?
Bon, xam nga ku fi ñëw daaw ñëw fi ren dina gis ne am na changement bu mag, ndax boo xoolee première édition yi, bâche bi tollul woon nii déjà. Soo xoolee daaw ak ren, bâche bi tollul woon nii. Biir bâche bi am na ay changement, organisation bi amaat na ay changement ak yeneen ak yeneen. Avant bés bi ak bés bi ak après bés bi yëpp am na ay changement. Donc kon chaque année rek dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba gën a yokk organisation bi. Lu ñu gis ne faay la ren, dinañ ko fexe yokk déwén ba mu gën a jëm kanam, ba nga xam ne déwén ñii ñëw déwén dinañ gis ne am na changement yu mag a mag a mag yu si am.
Asalaamaaleykum mbokk yi, soxna si ngeen di gis moo ngi tudd Aji Guèye Sène, mu nekk kilifa ci oustaz Mouhamed Mbaye. Aji Guèye, ñoo ngi lay laaj sa teewaay fi lan.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu yow Amina, sama doomu bopp. Waaye man Amina, man maay jëwrinu waañ, man maay jëwrinu waañ. Waa baas bu rafet bii ngay gis di taaru, bu ñuy baas man maa leen di toggal ba mu neex, macha Allah. Ber na yoo fi gis démb rek, man maay jëwrinu waañ, maa ko defar. Waa léegi nag di sant oustaz Mamadou Mbaye, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanal soxnaam, di ñaanal waajuram bu góor ba tëdd, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Oustaz Mamadou Mbaye nag awma fayam, ndax man ak moom si benn tablatu nen lañ commencé woon, benn tablatu nen te lañ commencé woon. Ñuy dem si benn tablatu nen bi, si omelette bi, ñuy dem si omelette bi, ba fi mu nekk nii ñu ngi si ay ginaar, ay lim yu baree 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 bare, bàyyi nañ petit pois. Léegi nag dañuy ñaan Yàlla bu déwénee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn des, Yàlla nañu Yàlla may wér ak fekke ak tal si kàttanu Yàlla ba ñu yeew nag si kàttanu Yàlla di ko defal waa tànt bi, di ko defal ndogu, ndax waa tànt bi amuñu seen fay. Boo conférence bi jotee dañuy bàyyi li ñu doon def lépp, ñëw ne Oustaz Mbaye rek la ñuy tàntal, tànt bu teeru bii. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu ko fekke ay déwénaati déwénaati déwén si barke Sidina Mohamed. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum soxna Fatou Diallo, tey jii ñu gis la nga tari woon ci daara bi, mu nekk lu am solo loolu. Tey jii ñu bëggoon nga waxtaan ak ñun tuuti rek, lan nga jëlee ci daara bi ba ngay tuut tànk ba léegi? Gis nañ ne ci daara bi nga doon jàngee, ñu bëggoon la laaj nga soññ ñu tuuti rek ci li nga jëlee ci daara ji.
Xanaa di sant Yàlla rek, ndax samay morom yu jigéen yu bëri ñi ngi ci dëkk bi te amuñu chance bi ma am. Ma am ay waajur yoo xamante ni teel nañ maa dugal ci diine, maam oustaz boo xamante ne ni jàppale nañu ci côté boobu, mi ngi ñuy jàngal diine, di ñu jàngal nan nañu war a comporté woo ci société bi. Te chance boobu noonu dama koy sante Yàlla, ndax am na mère yoo xamante ne nii ba ñu commencé jàng yàggul, te ñëpp xam nañ jàngu mère ni mu méttee, ndax looy gën di nekk mag, jàng bi di gën a jafe. Léegi nag may soññ sama moroomu jigéen yi toll ni man, Ak ñi nga xamante ne nii ñi ngi ñuy seetaan, ñi ngi am seen ay doom, nañ leen teel a dugal ci diine ji, ndax dem ba nekk mag war a ak àddina bi ni mu tëddee, lijjanti xaalis bi et tout, dootu amati. Ñu bëri dañuy jàpp ne dootuñ amati jàng, jotu jàng. Léegi daal ñu teel cee dugg, teel a farlu ci diine bi, teel a xam seeni ay wareef. Loolu daal laay digal sama moroomu jigéen yëpp ak góor itam, ku ci nekk xale rek wala nga am doom, nga teel koo dugal ci diine bi.
Bàjjen mii ngeen di gis mu nekk bàjjenu daara ji, di bàjjen ci Sëriñ Mouhamadou Mbaye, di bàjjen ci koñ bi, di bàjjenu ñëpp. Bàjjen, tey jii nga nekkoon invité conférence Daara Al Haq, ñu lay laaj ban yëg-yëg nga yëg wala ban émission nga ci jëlee.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaanal samay waajur, Yàlla nañ xippee àjjana ci darajay Muhammad. Di ñaanal borom conférence bi nag, ndax dafa di doom ju baax, may bàjjan, ndax ku ne xam na ne bàjjan mooy baay. Ñu yëkkati ma ca kaw nag. Ki doon wax nii léegi sama jabaru càmmeñ la, samay càmmeñ, samay jabaru càmmeñ samay xarit lañ, ndax man ñoom laay àndal, ñoom laay defal. Modou mii bi mu fi nekkee ak léegi yàgg na, yàggul, macha Allah, mais bu mu ñëwee ci koñ bi ba léegi, macha Allah, fonk na diineem. Liggéey bu génnee ci kër gi dafa liggéey, bu ñëwee mi ngi ci biir kër gi di jàngale te Yàlla rek tax, demul dikkul, doon xale bu baax, xale bu am yar, xale bu am jom, xale bu nangoo liggéey, xale boo xam ne diine rek ko ñor. Daaraam ji dama koy ñaanal gudd fan ak wér, lépp lu mu ciy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal ci darajay Muhammad. Gudd fan ak wér lañ koy ñaanal, ndax kat dafa nekk ci kër gi ak ay bàjjanam, nekk ci kër gi ak ay papaam, te nekk ci kër gi ak ay magam. Magam di Satu Mbay, nga xam ne mooy taaw ci seen kër baay, mu yëkkati ko ca kaw a kaw a kaw, du def dara te waxul ak magam, du dëgg. Kon boo keneen kum ci tegaat rek, ñun ñëpp dañuy kontaan, ndax bi muy ñëw fii ci Parcelles Assainies gi, booba mel ni doon nii, booba amul mënut, mu ñëwoon doon liggéey si, di liggéey ba jékki-jékki mu jékki-jékki nag forma ay daaraam, di jàngale, di jàngale ba Yàlla may ko tey jii bés bii tey mu toog ci dëkk bii tey ba di fi conférence, ndax moo fi njëkk a conférence. Waaw, koñ bii yàgg nañ fi te mosu ñoo am conférence. Xale bi ñëw nag def ko fi, di ko ñaanal Yàlla na ko def ay yooni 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 yoon, Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla barkeel njaboot gi, gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal. Macha Allah, conférence am bii daal tas na guerre, ñun ñëpp kontaan nañ, mag kontaan nañ, ndaw kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ ci xale bi, ndax yar ak teggin rek la fi wone. Macha Allah, buy wax ak yow wax ji day sedd. Kon nag dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek, na ko def ay yooni yoon ci darajay Muhammad. Bàjjen daal kontaan na, macha Allah, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen sant yéen ñi tamit yi amee caméraman yi, jaageen jëf.
Jërë ngeen jëf, kàddu yi rafet nañ lool. Ñu leen di wax ba déwén ak jàmm, incha Allah.